Di leen ziara, di am mbégte bu baax, di leen dalal jàmm ci suñu événement bi nga xam ne ñoo ko organisé, mooy population Ndiogop yëpp, mag ñi ak xale yi. Tournoi bi nga xam ne moom la ñu def, di ko def ay at yu bëri. Yàlla dogal ren ñu fekk ko 2025. Yàlla na Yàlla fekkee leen ay déwén yu bëri. Wax dëgg Yàlla, am nañ contentement bu baax ndax réussir na te objectif biñ ci bëggoon atteindre nañ ko. Waaw, jafe-jafe yi mooy surtout wàllu liggéey ak santé. Vraiment góorgóorlu nañ ba suñu carte de santé bi, li fi nekk yëpp, gis naa, foog naa gis ngeen ko, ñu ñoo ko defaral suñu bopp. Donc ginnaaw loolu nag, vraiment ñu ngi fi am périmètre bu nga xam ne vraiment pour faire culture maraîchère la. Yàlla dogal na amoon nañ forage mu amoon ndox boo xam ne moo waroon alimenter périmètre boobu, mu nekkoon 3 hectares équipé, mais malheureusement pompe bi, forage bi tombé en panne. Donc te teen bi moo am problème, problème mu napp la. Léegi bu ñu sañoon, gouvernement bi vraiment ak bonne volonté ku mën mu ñëw jàppale ñu ci ba nga xam ne dinañ ko mën a équiper, vraiment mettre ko en place ba nga xam ne jeunes yi, au lieu que ñuy demati di def exode rural, vraiment li ñu bëgg def lépp ñu def ko ak suñu jigéen ñi quoi. Nga ki neex a jàppale mooy ki nga xam ne moo ngi ci. Yaakaar naa gouvernement ñoo ngi la soxla, ñun xaaruñu kenn aussi. Fexe nañ ba suñu ressortissants yi commencé ñu carte de santé bi, may ñu ambulance. Ambulance bi ñu ngi ko mettre en service ci case de santé bi au niveau de la commune de Dankh Sène. Donc kon case de santé bi démarré gul, poste de santé bi ngi démarré. Ñun loolu yëpp ñun ñoo ko def pour suñu bopp. Loo fa gis ci dëkk bi, vraiment li ci ëpp waa dëkk bi ñoo ko réalisé, gouvernement bi ñëw wala mairie bi ñëw jàppale ñu ko. Vraiment ñu ngi remercier mairie, mais aussi ñu ngi koy ñaanal mu gën a yokk ay effort am ba nga xam ne li fi am mu gën a yokk jëm gëm kanam.
Di ci am mbégte rek, di jaajëfal jeunesse bi ci taxawaay bi ñu am, parce que vraiment xaaruñu kenn, ñu ngi def li ñu mën ak façon bi ñu ko mënee. Soo gisee ñu organiser lii muy tournoi boo xamante ne vraiment chaque année day am recette bu ci génn boo xamante ne dinañ ko dugal ci li nga xam ne population bi fi nekk soxla nañu ko. Parce que boo xoolee case de santé bi, yàq naa dem ngeen fa, chef de village wax na ko, travaux yi avancé na trop. Am nañ nag ay jàppale, ay kilifa yu ñu jàppale, ay kilifa politique yu ci dugal seen loxo ak ressortissants yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, ñoom ñoo taxawaloon lii ba mu agsi fii tey quoi. Kon daal vraiment li ñuy wax rek mooy xale yi ñu ñaanal leen, jàppale leen ci li ñuy def nii, parce que chaque année gis nga ko ni mu mel nii, doo fi gis sécurité, doo fi gis dara. Lépp dañ koy def ci fair play, def ko ci lépp jëm ci dëkk bi, ñu xam ne équipe bi gagné ak bi ñuy gañ yëpp benn lañ, n'est-ce pas? Loolu rek lañ ci jublu pour que luñ ci am ñu def ko ci suñu biir village bi nga xamante ne bu ñu toogee di xaar état, dëgg la état la ñuy tàllal loxo nag, mais bu ñu toogee di ko xaar, baisser les bras, yaakaar naa dinañ tardé. Mais dañuy avancer teg dara, bu état ñëwee fekk ñu ci, yaakaar naa dinañ neex a jàppale, n'est-ce pas? Yooyu daal ci la ñuy interpeller gouvernement bi tam encore, ñu profité fi lancer ci gouvernement bi ne leen nañ ñu bàyyi xel, ndax Ndiogop dafa xaw a enclavé wu à cause de l'autoroute Ila Touba bi daf ñu fermé, te fermé boobu dafa wàññi ci ñun lu bari quoi. Dem bi xaw naa metti, booy dem da ngay def ay virage yu yàgg yu sori, mu metti trop quoi. Ñaareel bi ci topp mooy liggéey bi nga xamante ne xale yi sumb nañ ko ak waa dëkk bi. Tey case de santé bi war nañu mën a jàppale formaliser ko ba mu nekk poste de santé au centre de santé, ndax nit ki bala ngaa def dara da nga war a wér. Kon ñu ngi ciy dugal suñ loxo di ci góorgóorlu, ñu ngi interpeller état kay mu ñëw jàppale ñu ci loolu ak nu mu ko mënee, ñu ngi ko ciy xaar daal te di ko ci tàllal loxo.
Bu ko defee, c'est Pape Youssou Diop, président du comité de pilotage du tournoi de Ndiogop. Xam naa bu ngeen xoolee li fi nekk nii, yéen case de santé bu leen couvrir sax amu fi, mooy suñu équation quoi. Peu village bu am 12 ASC du village bu ndaw, mais amuñu sax case de santé bu ñu couvrir ñun, bu ñu satisfaire suñu besoin. Beneen mooy APS bi yéen, c'est un problème. Man su may ñëw fii, même yow sax bi nga fi ñëw gis nga li nga dajet. Dañu bëgg ñu utal ñu yoon boo xam ne day jógee Mbey ñëw direct Ndiogop. Ngeen Yàlla ñu dimbali ñu si loolu, parce que parfois bu femme amee nekkee en état de grossesse, parfois y a des risques. Loolu daal bu ñu sa mënee dimbale, ñu dimbale ñu si quoi. Dañu ñun daf ñu dañu enclavé ñun, maanaam autoroute bi daf ñu coupé, parce que booy ñëw da ngay def déviation bu metti pour ñëw Ndiogop. Léegi dañoo bëgg benn voie directe boo xam ne day def fii ak Mbey. Loolu boobu lañ bëgg ñu sekkartil ñu ko, dañ koo sakk. Lépp lépp ci respect ak discipline rek lañ ko def, respect, discipline ci lañ ko organiser ba mu egsi fi yéen, parce que dañ ko organiser du question ASC da koy gagné yóbbu ko. ASC bi cotisé te gagné ak ASC bi ñu gagné, ñoom ñëpp ñooy booleendoo li ñu cotisé dugal ko ci dëkk bi. Bien wu dëkk bi la, du bien wu personne, du bien wu ASC.
Am na ñii nii dañoo cotiser 50 000, ñii cotiser 50 000 te footballul. Donc c'est un développement social pour le village. Soxla nañ stade kay, buñ ko amee jël. Que biñ ko organisé léegi 2018 ak 2025 may wax ak yow, ma calculer 4 millions tournoi yi dugal na ko ci dëkk bi, 4 millions 26 mille francs tournoi yi dugal na ko ci dëkk bi.